Leen ko nangu, fal leen ku leen neex. Bu ngeen fi falee ku leen neex, def lu leen neex, lu leen naqari dal leen. Ziar kontaanee jox cër mbokk àdduna, ziar kontaanee jox cër mbokk internet C'est le bon TV. Konaa mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, seen chronique comme li leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. Balaa noo sori rek, ñu ngi leen di wax ngeen gën a partager, gën a abonné. Waxtaan wu gàtt rek la ñuy def ci tolluwaayu réew mi par rapport ak li xew. Di am xalaat bu may joxe par rapport ak gis-gis yi may gis ak waxin yi may dégg, di alerter waat autorité yi ak ñi nga xam ne fal nañu leen. May ñaaxaat le président de la république, may ñaaxaat le ministre de la justice, ngir Yàlla ak yonent bi, jublu leen ci ñi tooñ askan bi, jublu leen ci ñi tooñ askan bi, ñu rendre compte. Tey bi may seetaan conférence de presse su camarade Fulbert Sambou yi, dama jooy, wallahi sama rongoñ dafa génn, parce que xoolal ñii liñ dencoon seen xol ay at, mënuñu koo wax, parce que réew mu metti, réew mu ñàkk injustice, nga xam ne ku wax ñu rey la. Tey jii ñu taxaw di wax, nga dégg leen kàddu ñuy wax, nga xam ne li ñuy wax nii dëgg la te seen xol la nekk te mësuñu koo ñemee wax, ndax ay nit yu doon noot, rey seen, rey leen, toroxal leen, noot leen ba mu ñemewuñoo yëkkati seen kàddu wax ko, te nekk ay si doomu réew mi, nekk ay nit yu joxe seen bopp ngir seen réew. Militaire gor foofu la yem, mooy da ngaa fas yéene rey sa bopp, joxe sa bopp, joxe sa bakkan ngir sa réew volontairement. Kon maa ngi leen di wax ni lépp lu ngeen fi mënti def baax na, mais wallahi wa rabbul kaaba, yéex gi ngeen a yéex nii ci justice rétablir ñi nga xam ne dañ leen tooñ, bu ngeen xamoon lim leen di yàqal, bu ngeen xamoon lum leen di yàqal fi mu toll nii, wallahi di ngeen ci jublu. Ministre de la justice, man du ma wax sax Diomaye Faye le président ak Ousmane Sonko, parce que ñun ñoo doon wax séparation des pouvoirs, mais le président de la République est le chef suprême des armées. Tey li ñu def Fulbert Sambou ak Didier daf la engagé en tant que président, yow son excellence Bassirou Diomaye Faye, tey yow yaa jiite ñëpp. Justice bi, le ministre de la justice, jëlal say responsabilités, ngeen taxaw ci jafe-jafe askan bi, muy injustice bi askan bi dund. Mais quand j'entends yi fi nit ñu bon ñiy def, man dama naan non, ñi waruñu woon toog une minute yuñ leen tëjul ci kaso bi. Te nag kaay ma xamal la, xolu nit ñi metti na, xolu nit ñi metti na suñu gisee nii muy demee nii. Lu ngeen fi mënti réaliser, wàññi dund lépp baax na, mais wallahi su ngeen rétablirul la justice, dindi li nga xamante ni moom mooy jublu ci man sax waxuma du ngeen, maanaam yéex gi ngeen ci yéex, xam naa ni di ngeen ko def, loolu moom lu ma leer la, mais yéex gi ngeen ci yéex nii, su ngeen xamoon lu mu leen di yàqal, su ngeen xamoon, parce que lan lañ doon wax après tabaski, bu ñu lekkee yàpp ba pare gars yi commencé, mais lekk nañ yàpp, mais gars yi lekk nañ yàpp. Fii lan lañ doon wax après tabaski, arrestation yi dina commencé, mais rapport yoo xam ne mu ngi sur place, ñoom ñoo ko def, Macky Sall moo ko def lu woon. Lépp lu des amul, jàpp leen ñi rey nit ñi, nañ leen rendre, nañ leen jàpp. May Ismaïla Madior Fall mi tey su fekkoon ni réew mi commencé nañ li leen teg ci axe, est-ce que dina am temps wu génn di ñu di fuqatiwaat suñu xol yi, di xoosaat suñu xol yi, di mettitalaat suñu xol yi? Maanaam yéen a ngi jëmbat lu metti ci xolu sénégalais yi, parce que dañoo dund 12 ans lu metti, ngeen toogaat di mayaat ñuy temps ñuy ñëwaat di ñu. Ismaïla Madior Fall waru woon am temps wu dem ci ay plateau fi mu toll nii naan dafa am lenn lu muy wax bay waxaat luy metti askan wi. Vraiment nañ jublu ci dëgg. Ku nekk ci dëgg waroo tiit, ku nekk ci dëgg waroo ragal. Nañu rétablir la vérité. Famille victime yi ñu indemniser leen, sonn nañu. Jublu leen ci loolu, c'est très important. Ñaanu ku ñu tooñ nag, Yàlla nee na du ma ko delloo. Xol bu bonu ku ñu tooñ, Yàlla du ko nangu, du ko delloo ginnaaw. Te ñi ñu tooñ seen xol metti na, ñi leen tooñ continuer di dox seen soxla, di wax ci penc mi loo xamante ni di gën a mettit seen xol yi. Des fois ma dégg sax ku naan Macky Sall moom mënuñu koo jàpp, mais loolu ça me fait mal au cœur. Macky Sall, il est au-dessus de la loi. Macky Sall, il est un intouchable. Macky Sall, il est indispensable. Macky Sall, il est le responsable de tout ce qui s'est passé dans ce pays. Ay nit di toog di oser ci plateau naan Macky Sall moom jàpp ko weesu na, kenn mënatu koo jàpp. Te ñu ne nañ jàpp Antoine Diome, te ñu ne nañ jàpp Ismaïla Madior Fall, te ñu ne nañ jàpp général Moussa Fall. Te Macky Sall nekkoon seen bàyyi di leen defloo, nekk le commanditaire, maanaam le cerveau.
Loolu kay mooy injustice. Mooy man maay jaaykatu drogue bu mag bi, man maay cerveau bi, man maay jox ay samay éléments ñuy jaay, ñu jàpp samay éléments tëj ci kaso bi, man ñu bàyyi ma may circuler. Loolu ku ko wax rek te nangu ko te dugal ko sa bopp ba kay jéem a dugal ci bopp sénégalais yi, mooy que yow da ngaa nangu ni kon defkatu ñaawteef am na ci ñoo xam ne kenn mënu leen téye. Kon nul n'est au-dessus de la loi boobu noonu dañ ko teggi teg fële. Mooy que Macky Sall, il est au-dessus de la loi. Mooy que Macky Sall mënuñu koo jàpp. Ak tout ce mal, tout ce qu'il a fait aux Sénégalais, des gens osent toog même pas 3 mois ñuy toog naan dañuy jaay xel mu xóot ak ay analyses yu xóot, naan Macky Sall kenn mënu koo jàpp te Macky Sall moom mooy le responsable. Ba pare ñuy wax ni ñeneen ñi dañ leen war a jàpp. Kon ñooñu ñooy ñaaw yaay fa nga papa. Fii képp kuñ fi ne Macky Sall, képp ku fi ne mënuñu koo jàpp di jàppalu ñeneen, mu ñooñu ñooy ñaaw yaay fa nga papa. Parce que lépp luñ doon def ci wii wiiwu Macky Sall lañ doon wër, moo leen ko sant. Ñii di ko def ngir bëgg lu ko neex, te buñ ko defee mu félicité leen, yokku seeni grade. Ñi gënoon a bon, gën a yées la Macky Sall jël di yokku seeni grade, di leen jox ay poste de responsabilité. Ñi dàq def ñaawteef askan bi. Après vous vous permettez ngeen di toog naan ñu Macky Sall moom, ah, pour nga jàpp ko day diis. Quelle hypocrisie! Ba pare naan nañ jàpp Antoine Diome. Yow mi koy wax, yow yaa naan nañ jàpp Ismaïla Madior Fall. Mais c'est très dangereux, c'est très grave toog naan Macky Sall kenn mënu koo jàpp te Macky Sall moom moo rey askan bi. Taxaw fii ne ay élus locaux am, ku ñëw seen koñ bëgg a fa yëngal, jàmmarloo leen ak moom, woote fi guerre civile, ne j'assume, faalewu ma ay CPI, faalewu ma fenn. Tey jii lépp tey wadd, Yàlla wàcce ko, dindi daraja ak doole ji mu yoroon yëpp jox ko askan wi. Tey vous vous permettez ngeen di joxaat Macky Sall doole ci kanamu askan wi nga xam da leen a tooñoon. Man de, billahi wallahi watallahi, ku ñu mënti jàpp te Macky Sall nekk Maroc gii di ndaataatal xa gundaandaak, damay jàpp ni dëgguwu leen, waxoo leen dëgg, indiwoo leen rupture, attewoo leen dëgg. Damay jàpp ni li ngeen di doon wax du dëgg. Man Macky, man régime bii, bu ñu jàppul Macky Sall, bu ñu jàppul Macky Sall ñëw fii Sénégal juge ko, wane ni fii képp ku tooñ dañ lay teg ci yoon, ñoom ñoo ko doon wax. Force restera à la loi, nul n'est au-dessus de la loi. Fii képp ku nekk tooñ askan wi, surtout askan wi la fal, defal Macky Sall lépp, kenn rek lañ war a jàpp nag muy Macky Sall. Kenn lañ war a toroxal muy Macky Sall, mooy ki askan wi def léppam ci àdduna. DG la ko askan bi commencé ba président de la République, yoral ko léppam. Tey mu trahir askan wi, def ay haute trahison, haute trahison. Tey des gens te permet toog naan Macky Sall on peut pas, mënuñu ko jàpp, mënuñu ko lii, waaye si ce même plateau bi la ñuy wax diw ak diw dañ leen war a jàpp. Te ñooñu ñëpp Macky Sall moom moo leen doon digal ñuy def. Te ñun Macky Sall la ñu fal, jox ko suñuy responsabilité, jox ko suñuy ndombo tànk. Macky Sall moo am compte bu mu ñuy rendre. Mais est-ce que vous vous entendez parler? Kon li Ismaïla Madior Fall wax saaga ndey la. En plus jëlaat paaka dabaxaat ko ci suñu xol yi metti yi. Te li mu wax moom la gëm. Li tax mu jéggalu nag mooy, mais Ismaïla Madior Fall yàgg naa wax lu gën a garaaw li, mais li tax mu jéggalu, xam na ni amatul ku koy protéger, xam na ni nekkatul ci nguur. Mais Ismaïla Madior Fall taxaw na fii mais constitution bi li mu wax, li koy teggi mooy suñu amee 5 millions de cartes membre, bu ñu ko jaayee xaw ma 2 millions, Macky Sall day nekk candidat. Loolu lu ko gën a doon saaga askan bi. Moo fi taxaw ne Ousmane Sonko ndekki na. Boobu Ousmane Sonko mu ngi ci duggante dund ak dee. Dégg ngeen li Bilal Diatta expliqué keroog. Ismaïla Madior Fall moo fi taxaw de contumace, Ousmane Sonko du contumace. Moo fi taxawoon ne en principe, moo fi taxawoon ne y a pas d'interprétation sur le troisième mandat, y a pas place à l'interprétation. Macky Sall mënul def troisième mandat, constitution bi c'est clair. Xeer suba ne non non en principe. Est-ce que mës na jéggalu? Mais parce que xam na ni la woon moo woon ni te moo war a woon ni. Kon Ismaïla Madior Fall bis bi mu waxee loolu, waruñ ko woon a may temps muy génn di jéggalu wala muy tweet. Dañ ko waroon a woo denc ko, parce que encore une fois bakkan ñu rey ñii dafa am importance te ñii musuñu leen jox importance. Il disait que ku fi génn buñ la reyee yaa perte. Lii lañ ñu doon wax, c'est ça qu'il nous disait. Ku manifester, droit constitutionnel bi nekk ci constitution bi ñu bind ko ci, ku ko fi exercer ñu rey la, te buñ la reyee da ngaa perte. Lii lañ ñu doon wax, c'est ça qu'il nous disait. Kon su ngeen wëlbatikoo bàyyi leen ñuy traîner Waxutuma nag li gën a dangereux mooy commencé nañ di fal ñenn ñu nga xamante ne ñoo doon saaga askan bi, ñoo doon saaga projet bi, ñoo doon def lu ñaaw, ñu commencé di leen fal ci ay direction. La xew kuddu ba kooku di may kenn muy démissionné, ñi ñu war a tëbal ku mel ni Massaly ba di ko may muy démissionné, commencé di fal ñoo xamante ni ci régime bii fi nekkoon lañ nekkoon, daan toroxal askan bi, daan valider bépp injustice Macky Sall doon teg. Attention, be careful. Yéen ministres yi yeeg yéen DG yi ñu fal, bu leen ñu fontoo et que vous pouvez di dugal suñu xel yi. Li nga xam ne moo gën a dangereux nag mooy que ne fait pas attention aux réseaux sociaux, ba bu leen bàyyi xel, bu leen subir benn pression aux réseaux sociaux, doxal leen parce que yéen lañ fal, yéen a yor état. Billahi, bu ngeen dugalee loolu seen bopp ba bañ a bàyyi xel li leen fal, ku fàtte la la fal foo lekk waaju. Message boobu c'est très dangereux, da ngeen ko delloo fa ngeen ko jóge woon. Bu leen faale xale yi, bu xale ay réseaux sociaux ay xale nekku si, mais ko noonu ngeen koy waxee. Bu leen nguur du teg, du nangu benn ñi la fal de, bu ñu la tegee pression, nangu woo pression bi, ñu folli la. Erreur boobu la ñoom Macky Sall def, mooy que ñi leen fal ñoo leen di teg pression, di leen alerter. Li Thomas Sankara waxoon: un peuple conscient ne saurait confier la défense de sa patrie à un groupe de personnes, quelle que soit leur compétence. Un peuple conscient prend eux-mêmes la défense de sa patrie. Ñun loolu la ñu gëm. Peuple dina fal, peuple dina joxe ndomba tànk, mais day saytu, day gës, day gëstu, day lëñbët, duñ la may temps. Ousmane Sonko moo waxoon: bu leen ñu falee, bu leen ñu may temps. Tey des gens se permet di fal ñoo xamante ni ay ennemis de la république lañ, bu seen pexe juboon tey lii fi xew du fi xew. Après bëgg ñu leen di dugal seen bopp yi, bu leen déglu ñu nekk ci réseaux sociaux yi, te ñu nekk ci réseaux sociaux yi fal leen. Ñoom loolu la ñu doon wax Ousmane Sonko candidat de la réseaux sociaux, deful impact, mënu fee def dara. Tey jii Yàlla weddi, wane ni réseaux sociaux yi ak jeunesse bi ñoom ñooy askan wi, wane ni ñoom dañoo defoon erreur avant ñuy yeewu, fekk loolu weesu na. Tey jii ñu bëgg leen imposer ces mêmes erreurs, ngeen di fal des imbéciles, des vautours, ñu tekkiwul dara, ñoo xam ne ñoom seen pexe bu juboon tey du ngeen nekk fi ngeen nekk. Des gens wax ngeen naan ay def nañ ko ci Pape Alé Niang bi ko kii bi mu falee Wally Seck. Des gens bëgg lu neex Pape Alé Niang qui se réclame des patriotes, taxaw naan ay non, Pape Alé Niang bu ko defee di ko utal ay lay, te du dëgg, te du dëgg. Tey ñu ngi ci ginnaaw Pape Alé, ñu ngi koy jàppale, mais Wally Seck du ku ñuy fal ambassadeur, mérité wu ko ci côté yëpp. Dans la vie sociale, lu mu fi jëmbat, responsabilité mu am ci ndaw ñi, waxuma la sax côté politique fi mu féete woon ak yooyu, mais comportement am, taxawaayam ci wàllu éthique, ci wàllu diine, ci lépp lu nga xam ne ay valeur la, Wally Seck représenté wul lenn luy valeur u Sénégal. Kon waxuma sax ci wàllu parparloo fu mu faroon ak ennemi de la république bu mu nekk. Et des gens bëgg lu neex nit, bëgg fi nekk. Ñun dañuy défendre projet bi ci li koy bëgg jóge ci biti bëgg koo lor, waaye li nekk ci biir bëgg a yàq projet bi dañ koy wax. Li gën a dangereux nag mooy ñu bëgg a noppi ci yii gars yi di def te du dëgg. Ndax lan? Ndax naan dañuy bañ suñu noon yi. Ñun amuñu noon, benn noon la ñu am, muy Macky Sall ak ñi mu àndaloon. Ñun amuñu xarit, benn xarit la ñu am, mooy ñi bëgg a soppi réew mi. Il faut que ça soit clair. Ñun duñ ay oui oui. On a sacrifié nos vies pour tey pouvoir bi tey tekk fii. On a li ñu daj ci affaire yi, mënuñu toog di ko wax comme si que dañu bëgg a ngand ngandulu. Billahi wallahi wa tallahi, on a effrayé la mort, on a tout donné. Des gens nous prenaient comme des imbéciles, comme des fous. Ils nous traitaient comme des fous. Ñi ay dof lañ. Ousmane Sonko da leen gënal seen bopp, da leen gënal seen bakkan, naan ñu ay petits cons, traité ñu de tous les noms d'oiseaux. Tey ces gens là bëgg a nekkaat au devant de la scène, bëgg ngeen dee leen nommer et mu am ay ñu am responsabilité. Gis nga, appel d'offre bi dafa leer. Ñun gagné wuñu élection, guerre la ñu gagné. Appel d'offre bi mooy ñi taxawoon doon xeex, ku ci am compétence kooku war a toog ci poste. Loolooy appel d'offre. Ñi nga xam ne bi tànn jotee, bi féete jotee, bi mu méttee, bi mu taree, dañoo taxaw sacrifié wu, wane seen péete ba dund ci lu nekk. Ñooñu bu ñu am, ñooñu ñaata ñëf ñi nekk te am xam-xam te mën a nekk ci poste yi? Lu tax ngeen di jël di tàngalaat ceeb, di jël des imbéciles yoo xamante ne ñoo doon xeex projet bi, di leen teg ci ay poste? Te mu am ñaata parti ñoo nekk ci Jomaay 2024? Ñaata parti, ñaata responsable, ñaata borom xam-xam, ñaata nit ñoo xeexal projet bi nekk fii? Avant ngeen di tànn keneen koo xamante ne ennemi askan bi la woon, du ngeen jël ci ñooñu. Et bu dee naan fan ngeen ko bëgg a teg, naan non, Sénégal lañ bokk ñëpp. Gis nga, bu ngeen demee ci logique boobu, li leen fal moo leen di folli. Il faut que vous vous réfléchissiez. Les Sénégalais dañu yeewu, dañoo yeewu, dañoo ràmm ba wér. Mag nag du dàq day koj. Maa ngi wax, mag du dàq day koj de. Li ma leen di wax, c'est très clair.
Kàddu gi gën a dangereux nag mooy ne prêtez pas attention ci kàddu yi ngeen di dégg ci ndaw ñi li ñuy wax. Réseaux sociaux yi, bu ngeen leen déglu, bu ñu leen teg pression. Nguur kenn du ko teg pression. Wallahi, wallahi wa rabbul kaaba, nguur lobby moo ko warul teg pression. Nguur ay puissance étrangère ñoo ko war a teg pression. Waaye nguur askanam da ko war a teg pression, mu nangu ko, yëg ko. Mooy li Ousmane Sonko def keroog Colobane, askan wi joxe pression, mu jug wàcc dem sargal leen, dem wàcc dalal leen. Est-ce que bu ngeen noppee def loolu, di def lu leen neex, naan prêter woo leen attention, du ngeen prêter attention ci askan wi li muy wax, askan wi leen fal, seen folleeku maa ngi koy gis nii. Bu leen ñu fontoo. Il faut faire très attention à ce message. Ne prêtez pas attention sur les réseaux sociaux. Ba ndaw ñi bu leen leen bàyyi xel, te ndaw ñu ñoo dee, ndaw ñu ñoo torox, ndaw ñu ñoo dund lu metti, ndaw li lañ teg lu metti, di leen xas, di leen def lu nekk. Am na ñoo xam sax seen waajur yi dañ leen doon wax yéen da ngeen a dof, Ousmane Sonko da leen a liggéey. Ñu dem ba egsi fii tey, ngeen di fal ay poste yu teggiwul dëgg, ñu leen koy wax, des gens di leen layal naan ay non, ay waaw, projet bi du Pastef. Des gens qui, man li ma gën a metti, mais politiquement correct bi yéen ñuy jéem a imposer. C'est vous qui nous disiez Macky Sall fait attention à la jeunesse, jeunesse bi ils sont en avance sur vous, écoutez la jeunesse, jeunesse bi dafa yeewu, yéen a ko doon wax. Tey comment vous pouvez des gens di dugal seen bopp yi ne prêtez pas attention sur les réseaux sociaux, pression bi leen réseaux sociaux, bu leen ko nangu, fal leen ku leen neex. Bu ngeen fi falee ku leen neex, def lu leen neex, lu leen naqari dal leen. Il faut faire très attention te ngeen activer la machine judiciaire, ñu jàpp ñi tëj ci kaso bi. Lumière soit faite sur les morts. François Mancabou, Fulbert Sambou, Didier Badji. Ñun suñu bopp yi du suuf su nangu ba loo ci jëmu sax. Jàpp leen ñi tëj ci kaso bi, moo gën yi ngeen nekk di def nii. Yaa ngeen jëf.